Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndaw si di Tabaski Ngom ma ngay bëgg am coow lu toll ne tabaski gu fomm. Yëral xët mu njëkk journal Les Échos. Moom soxna si di inspectrice du trésor newoon it ACP bu commission régulation secteur énergie, journal bi nee nañu bu deful ndànk kaso la jëm. Tuumay détournement gu toll ci 800 million ak lu teg moom la ñu koy tuumal. Moo waral enquêteurs yi woolu woon ko démb, déglu ko, garde à vue ko ba war koo defeere tey. Libération nañu njuuj njaaj ak jalgati yi ñuy wax ci commission régulation secteur énergie, ñi ñu ciy tudd procureur bu parquet financier bi ma nga ci seen kaw. Tabaski Ngom ma ne woon ACP ba te ne victime la ci yëf yi, dañu ko tooñ. Libération ne nañu bi ko waa di convoqué démb, auditionné ko, ci la ñu ko garde à vue. Am na ñeneen nit ñu ko fa nar a fekk, ndax procureur bi nee na mboolem ko aw turam jib ci dossier bi nañu la convoqué. Moo waral ba Mor Gueye mi jiite entreprise yi di Sen Setal ak Webcom, gendarme yu section recherche yu Mbuur yi demoon jëli ko ci Mbuur, indi ko Ndakaar, mu war am yu mu leeral ca kanamu pôle judiciaire financier, ndax dañoo gis xaalis bu ëpp 300 million bu ñu ko dugalal ci compte bu mu ubbi ca BGFI banque ba ca Mbuur. L'Observateur nañu ci xëtamu njëkk directeur général bu Sen Setal taq na ripp ay sec ay téeméeri téeméeri million ak ay mbir yu ñu wax te amul maanaami kàcc. L'Observateur nee nañu yii bokk na ci yoon war a lijjanti ak directeur général bu Sen Setal. Jëli nañu ko démb ca Mbuur, transféré ko Ndakaar, mu fekki si Tabaski Ngom mi ñu fanaanal ci dig cib garde à vue. L'Observateur mi ko wax dolli na ci di ñu wax lii dëgg ci segub 681 millions bi ñu wax ci dossier bi ak campagne Moustapha Diop bi Tabaski Ngom doon wax. Ginnaaw Tabaski Ngom, nañuy wax ci meneen Ngom mu di Farba Ngom mi ay mbiram ak i waxam xëy di jógee ka jàllaañoo ci journal. Journal Tribune bind ne moom député bi tey la Assemblée nationale di jublu ci ay mbiram ngir lever immunité parlementaire am ba mu mën a dem amlante ak yoon, leeral tudd gi ñu koy tudd ci waxi 125 milliards yi jib ci réew mi fan yi. Ni ma ko gisee moom Farba Ngom, Tribune nee nañu moo di ab complot bu ñu def jëmee ci moom. Nee na ko ko toppee détournement deniers publics da nga ko yeb, ndax moom Farba Ngom musuta gérer benn dërëmu état te 15 bi gën a néew musu ko détourné. Mu dool ci ne man Farba Ngom, bu Ousmane Sonko jàppe ne dama ko ragal, mi ngi nax boppam, na génne ci li mu nekk. Ne man Farba Ngom ragaluma Ousmane Sonko. Ci xët mu njëkk Public Quotidien mu fay wax ne su ma waree dem kaso danaa dem ànd ak sama ngor. Point Actu nañu ab conférence de presse la gonte woon démb ca siège bu APR, àndoon cekki farandom ci wàllu politique. Fa la raggeeb derem ba mu set wecc moom Farba Ngom, boole cekkit song ñu koy tuumal te mu jàpp ne dañu ko bëgg a sànk. Ay farandom taxawaay bi ñu taxawee, Point Actu nee nañu mooy ku laal Farba laal nga APR, laal nga Fuuta, laal nga Sénégal. Vox Populi nañu Farba Ngom fa suta yéenee may dara, li mu nar mooy taxaw résister. Waa APR ak seeni alliés nee nañ ko doo wéet ci sa xeex bi, danañu taxaw ci sa kanam doon sam bañ gàcce ba képp ku bëgg a jóg mbaa lépp lu bëgg a jóg bëgg a dal sa kaw fi la ñuy fekk. Ñu fekkat ko ci xët mu njëkk luy Quotidien, moom mi waral coow leeg mbambuli di Farba. Nee na fa bu ñu waxee ci man danañu waxaat ci yeneeni dossier yu bari. Nee na lii lépp politique la, li may déranger moo tax ñu bëgg ma sànk, waaye ñi koy def nañu noppal seen bopp te xam ne fi lañ may fekk. Man dara mënuma bett ndax waajal naa sama bopp ba noppi. Ki ci bopp réew mi di président Diomaye moom ak Ousmane Sonko, Farba Ngom nee na comprendre ñu dara ci message bi leen Yàlla sunu borom yónnee ci élection présidentielle, waaye nañu xam ne nag fi ñu bëgg a jëm ak moom ba fu mu mën di yem maay am ndam ci seen kaw. Mbirum Farba lii Quotidien gis na ne dafa dekkalaat waa APR. Le Quotidien ne ko bu baax sax waa Alliance pour la République résistance la ñu woote, boole cekki di ñaawlu li ñu jàpp ne dañoo bëgg a sànk Farba Ngom bëgg koo liquider. Farba Ngom mel ne ku naan leen ci journal bi yàq nañu ko nag, ndax man duma dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay ni combat bi ñu ko woote nañu xam ne ñoo leen ci gën a dooni jàmbar, di kàddu Aïssata Tall Sall ci xët mu njëkk Le Quotidien. Aïssata Tall Sall nee na ñooy ñi taxaw ñàkkante ko ak ñi fi bëgg a indi jaay doole, ñi fi bëgg a indi injustice ak ñi fi bëgg a indi wax lu dul dëgg. Dëgg yu bari taw nañu démb ca Cour suprême ba ñuy def ndaje mii di rentrée solennelle des cours et tribunaux. Source moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk. Ponk bañ fa doon waxtaane mu di doxal sañ-sañu dem grève ci liggéeykat bi ci lu dul ànd ak salfaañe ordre public bi. Soleil national indiwaat na thème bi ci xëtamu njëkk ba di ñu baaxee li ci président national Diomaye Faye wax. Walf Quotidien jàpp ne ab leçon le président de la République jox magistrat yi. Nee na leen na ngeen bàyyi xel ne justice cim réew mooy loo xam ne képp ku jàpp ne dañu laa teg lu jaaduwul foofee nga ko mën a jooye. Enquête dina kay gis ne justice bu Sénégal bi moom lañ doon ndëppal démb.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéene.